Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyoo rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi mooy actualité wala bokk mu nekk lu nga xamante ne mooy làmb. Di wax rek comme ni ñu koy waxee rek, ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi, di mën a xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy Yoff, seetu suñu benn kilifa, suñu benn góor muy Baye Niang, di yëngu ci li nga xam te mooy ci wàllum ñaan, muy ku nga xamante ne bi macha Allah am lu Yàlla def si moom. Fas yéene waxtaan ak moom nag fi nga xamante ne bi réew bi toll na fi, fi làmb toll gis nañ ko, waaye tamit ci moment bi nga xamante ne bi fi la Coupe d'Afrique bu toll, lépp bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Baye Ngagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit ñëpp, rawatina réew bi ñu dëkkee muy Sénégal, di ñaan Yàlla jullit ñëpp, di sàkk su ñoom ñaan. Dieng, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di am contentement ci teew bi nga teew fii ci Yoff, macha Allah.
Bu ñu waxee Baye Ngagne rek, suñu xel dem ci wàllu Baye Niang. Bu ñu waxee Baye Niang, sa xel dem, suñu xel dem si wàllu ñaan. Baye Niang, sa diggante ak ñaan, loo doon la, loola feeñu la, wala kañ la la dikkee?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw koy Dieng, waaw, wàllum ñaan de dafa am lu ñu si donn. Am na loo xam ne nag moom ñun suñu yitte moo ñu ko may, mooy dañoo jóg gëstu ji, yokk ak la ñu donnoon ci suñuy ay maam. Loolu moo ñu boole ak ñaan. Waaw, loolu moo ñu boole ak ñaan, waaw.
Tey ngay yëngu ci wàllum làmb, di yëngu tamit ci leneen lu bokkut ak làmb, mais damay taxaw tuuti ci biir làmb ji, sa diggante ak mbër yi naka lay demee? Ñaan ci làmb metti na wala mettiwul?
Waaw, balaa loolu rek xam naa ne damay nuyu suma taalibe yi pour leeral leen tuuti rek. Dafa am lu suñu sëriñ bind, mooy Baye Niass, daf ne watlu murabbiyan xabiran naasiyan kaamilan irfanin imaaman saalihan. Baye Niass mu ne booy wut sëriñ, na nga wut sëriñ bu mat njiit. Mat njiit mooy su la jiitee foo dem doo am problème, te na nekk ku laa biir ba mën laa dimbale say jafe-jafe, na nekk tamit ku yaru, koo xam ne ku la gis yow dana xam dañ la yar, na nekk tamit ku mate mboolem fànn xam-xam yi. Kon su may wax tey ci sa micro ci làmbu, loolu ci fànn xam-xam yi la bokk. Comme taalibe yi jéggal mag di xam ne ñoom bi ma laajee ci lu nekkul làmb ma wax ca loola. Waaye nag Dieng te yaam laaj ci làmb, kon ci làmb rek laay wax. Waaw, ñoom nag bi ma laajee ci diina wala faydu wala tarixa tijaan, ma wax ci ak ñoom. Waaw, macha Allah, waaw.
Làmb ji laa bëgg nga ñëwal ma ci sa digganteeg làmb, comme ni ma ko waxee, sa digganteeg mbër yi. Kañ nga commencé di ñaan ci làmb?
Waaw, man yàgg naa ci làmb. Li may fàttaliku daal, bi may nekk Saalum, amoon na mbër bu ñuy wax Prise. Waaw, man xam nga maa ngi dëkk Kër Laayeen Saaxo, ci ginnaaw Dramé Escale. Waaye nag li indi ñëpp Ndakaaru moo ma fi indi, mooy ñëw Ndakaaru ut loo am mën a yóbbu sa dëkk Saalum. Prise nag dafa nayetoon dëkk bi ma dëkk. Boobu maa ngi gën a nekk tout tànk. Moom ñu ngi koy woowee Ibrahima Ndiaye la tudd, mais Prise la doon kañoo ci làmb ji. Ci moom laa njëkkee ànd ak mbër ci wàllu mystique, door a ñëw Ndakaaru. Waaw, bu baax. Léegi na xam naa ne 35 ans war na mat wala tuuti moo koy manqué 40 ans daal. Lu xaw a diire la, waaw.
Ginnaaw Prise moom nga xam te ne bi ci làmb la nekkoon, nga moom nga mës a àndal, moom nga njëkk a àndal ci biir làmb. Mais à part Prise, tey kan la Baye Niang àndal ci làmb ku nga xam te ne bi làmb xam na ko te ci moment bi mi ngi wëre? Tey moom daa nga bëgg a feeñal secret yi quoi.
Waaw, am na yoo xam ne moom du mën a feeñ, parce que sutura daa baax.
Ah, waaye nag dégg naa fii kilifa ay mbër yu magam fii ñëw.
Waaw, d'accord, mais du ma bëgg a tudd, du ma bëgg a joxe turu mbër. Waaw, parce que weer mbër la, te loolu amuluma njariñ te day yàqal mbër bi, ndax mbër fa muy ngemboo kenn waru ko mën a xam ci yoon, te tamit yow mii sëriñu mbër bi waru mën a xam ne diw yaa koy ñaanal. Kon sutura la tey mu nëbbu turu mbër yi. Du ma tudd nag turu mbër yi, mais mbër yi daal en tout cas yàgg naa jëflante ñoom ci wàllu làmb. Waaw.
Mais yan mbër nga amal relation nga xam te yéen a ngi déggante, yéen a ngi dem, yéen a ngi dikkalante? Ginnaaw na nga ko wax ban mbër nag ngay ngeem. Xanaa di ko may lool rek.
Waaw, loolu bëri na, mais ba tey bëgg ma tudd, bëgg ma joxe turu mbër. Non, non, bëgg ma joxe turu mbër ba léegi, ndax su ma ko defee rek weer naa jàmbur. Waaw, te gis nga sëriñ comme médecin la mel, du loo xam nga wax, du ko ñëccoo nga feebaram. Waaw, waaye làmb moom defuñ ci ay jéego yu ndaw, yàgg nañ ci làmb.
Waaw, te it mën naa la wax lu bëri ci làmb ji loo xamante ni tey boo xoolee da nga gis ak sa bët, nga xam ne lii lu am ci làmb la. Kon man yàgg naa ci làmb. Waaw.
Mais li jaaxal nit ñi mooy Baye Niang yàgg na ñaan ci làmb, mais mës nga ñëw ci làmb, ñëw ci biir géew ànd ak mbër?
Waaw, man nag jamono bi ma daan dem làmb daaw mën ñëw ci biir géew bi. Damay dagg bee toog ci kaw tribune bi. Parce que làmb ji la koy jeexal nekkul man ci biir géew bi. Sëriñ bi daan mbër du dem stade. Déedéet.
Ah, mais sëriñ si ñuy gis ñu ñëw ci biir làmb ànd ak mbër yi nag?
Waaw, xëy na mu nekk bataille psychologique. Wala mu nekk ñoom seen xam-xam foofu la mën a yem. Mais soo mën a ñaan ci làmb, bu desee une semaine war ngaa pare ci sa mbër. Li des yëpp ay complément la. Yi muy sangoo yëpp ay musluwaay lay doon.
Kon ñoom
Mucc ci bët yi ak yenn saaru jinne yi.
Kon ñoom mbër yi, kon ñoom sëriñ ci ñëw ci làmb ji ànd ak mbër mi di dem di ñëw, loolu lan la ko?
Waaw, loolu moo tax ma ne mën na nekk bataille psychologique. Waaye boo commencé ci Moustapha Gueye, xam ñun kay fu fekkee nañ kay Moustapha Gueye, donte Mbaye Gueye bi muy bëri tuuti lañ ci fekkee, waaye mënuñ ci wax lu yaatu. Waaye commencé ci Moustapha Gueye, ci mbër yu mag yi rek ba ci ñoom Yaxee Diop, mosoo gis kilifa yi ñuy dem ñoom ñëw ci biir géew. Te laaj leen ñoom. Du Tyson, du kenn, du Modou Lo, du kenn. Mboolem temps ba fi dégg tey sëriñ ba mu def mooy fa bëri moom ci biir sëriñam bi du ñëw ci biir géew bi. Non, non. Te mbër bu nekk am nga fa bëri say mara nag. Mbër bu nekk am nga fa bëri say biir mara. Ba ci Manga 2 mi fa bëri benn mara bi defoon fa bëri mosul ñëw ci biir géew stade. Bu ngeen moo këram pare na ci.
Kon yow maanaam kon ci yow ci ñooñu nga bokkul, parce que yow doo ñëw ci làmb. Wala boog li nga ñëw ci làmb bëriwul.
Waaw, du ma wax ci laa bokk, mais ñi jëflante man ci wàllu làmb, waaw, xam nañ man lu ma mën ci làmb ak lu ma si mënul.
Mais nag Baye Niang nag, wax dëgg Yàlla, tey dama bëggoon ñu waxtaan lu neex. Mooy que tey nga leeral ma mbër yi, sa diggante ak mbër yi, mais dafa mel daal da ngay xaw a am looy nëbbu daal.
Waaw, li may nëbb rek mooy seen tur yi ñoom laay nëbbu.
Seen tur yi ngay nëbbu.
Waaw.
Ah, man de dégg naa, est-ce que sa droit des arènes am na ko may dégg ko fi ñëw fii ci kër gi.
Sequma moom dara. Waaw, mën nga ñaan roi des arènes sax fekk du sës doo sëriñam. Tey bëri na mbër buy daanu, la koy daan mu ngi koy daan ci signature contrat am.
Signature contrat.
Waaw, bëri na mbër yoo xam ne fa lañ daanoo ci làmb.
Ah, kon loolu tamit foofu.
Waaw, am na sëriñ boo xam ne day toog yoonam ñëw ci ñaari mbër yi, kenn ñëwut ci moom ne ko ñaanal ma. Mais yow yaa communiqué loo xam ne loolu moo koy métti mu daan la.
Kon communication am na solo.
Am na solo ci mbër yi. Mën naa ci waxal mbër yu bëri yoo xam ne seen communication moo leen yàqal làmb. Yu bëri nag, commencé ci Tyson ba ci Yaxya, ba ci Sa Thiès, ba ci Balla Gaye, ñoom ñëpp ku ne si ñoom communication ba nga def moo la yàqal sa làmb.
Moo la yàqal sa làmb.
Waaw.
Kon Yékini Balla Gaye, kon Yékini communication boobu am na lu mu def wala?
Def na effet ci moom ci carrière am. Waaw, mooy bi mu ne li ma bëgg a def kenn mënu tee ma def ko ko.
Mbindeef.
Loolu juum na. Yow ñi la ñaanal nga xam, mais ki la ñaanal xamuloo capacité am.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Te am na sëriñ yoo xamante mën na la bàyyi nga dem ci 100 sëriñ, boo ñëwee ñu yàq see gàllaaj yëpp nga nekk à zéro. Moom mi toog xam na si li may wax dara. Waaw, te loolu bënn mbër jot ci làmb ji, bënn mbër yoo xam ne tey amatuñ ci mekaay bu baax, seen doole fa nekk rek, mais amatuñ gàllaaj. Te maa ngi cité ay mbër yu bëree bëree bëri, nga gis nga teg sa bët ci li ma lay wax ni.
Te ñu ngi ci làmb ji.
Ñu ngi ci làmb ji ba léegi di bëri, mais am nañ problème, dañoo yàq seen i gàllaaj.
Ñu ngi am ay combat, amuñ combat?
Ñi nga am ay combat. Waaw, mais suñ bëree nga xam ne ki daan bëri dem ak ki bëri tey du benn.
Bokkul.
Waaw, parce que gàllaaj bu baax, li muy def ci yow bu dañee ci yow rek day am jeexit.
Day am jeexit.
Waaw. Da nga dégg mbër bu taxaw naan dama lay may 2000, boo ñëwul mu ñëw daan la, te nu la ko daan defee. Léegi waxatu ko.
Ah, kooku dafa mel su ma jumalee.
Daa nga gis mbër bu daan taxaw di kaawute mbër yi.
Waaw.
Léegi day am miime, loxoom du jóg.
Day mimee, loxo bi di jóg.
Waaw, moom ñu ngi dañ koy kaawute sax moom, mais léegi mënatul kaawute benn mbër. Loolu yëpp dafay bokk ci dañu yàq ay gàllaajam. Waaw.
Noo gisee Balla Gaye 2 ak Tapha Tine, combat bu taxaw na de?
Balla Gaye Tapha Tine, waaw, du mu wax ci xam-xam. Non, non, parce que dama siy maandu. Ndax am na ko xam ne suñu ba ma koy ñaan léegi war na mat 5 ans ba 6 ans.
Ci moom?
Ci moom, waaw. Am na ko xam ne mu ngi ñaanal léegi. Ci waaw, war na ma 5 ans ba 6 ans. Waaw, dafa ndànk rek. Kon léegi su ma ciy wax, damay analyser en tant que sportif. Man sportif laa. Ndax mbër yi bëree man dama sam sam dàq ñu ma bëree.
Ko doon ñaanal?
Du ma ko tudd.
Non, déy ma ko rek, caméra yi fay na.
Non, du ma tudd turam. Déedéet. En tout cas li may analyse daal mooy làmb la.
Lamb la.
Balla Gaye mën a daanaat Tapha Tine, mais Tapha Tine mën a daan Balla Gaye. Waaw, làmb la rek, ku ne mën nga daan sa morom.
Tey est-ce que Balla Gaye bi nga xamoon ci wàllum gàllaaj, ci wàllum ñaan, ak bi ngay gis nii ba léegi, jàpp nga ni am na lu manqué ci moom wala ba léegi am na lu nekkaat ci moom?
Waaw, Balla Gaye nag, su may wax li manqué ci moom, mën naa jum, ndax yu duuma entraîneur am bi ko yor physique ba xam dooleem, doomu tamit ko yor contact wala sadu buy xeex ba xam capacité xeexam. En tout cas li ma indi man ci làmb yi loolu laay mën a gis. Waaye nag li ma ci gis man mooy Amoon na benn ngem boo xam ne ñàkk na ko.
Moom Balla Gaye.
Waaw.
Amoon na benn ngemb bu mu ñàkk.
Te moo ko xañ boppam. Moo toog te ñëpp seetaan ko, mu ne sama sëriñ neen dafa dégg wàccal Balla Gaye. Wax ju yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Sama sëriñ neen dafa dégg wàccal Balla Gaye, boobu lañu yàq ngembam.
Boobu lañ yàq ngemb.
Waaw, waxuma amaatul bu baax nag. Waaye boobu mu amoon ba tax mu wax loolu, boobu moom nekkatul ci moom.
Nekkatul ci moom.
Waaw, loolu mën naa ko wax moom ci Balla.
Est-ce que loolu mën nañu ko rattraper waat mu ñëwaat?
Waaw, yàq ngemb ñaari façon la. Am na boo xam ne waa ji code lay def ci kurusam. Boobu neexul dindi. Ki def code bi rek moo ko mën dindi. Am na boo xam ne waa ji mën na ko suur ci géew bi. Suul ko ci wala mu suul ko mu saxaar. Mu yàqu. Boobu moo gën neex a defar. Ndax am ñoo xam te boo ko suuroon fii mu sàkk fii, bu saxaree fii, gala gi baax amul ci trottoir kër gi yëpp. Muy man muy yow, ku ne la nga takk la nga sangoo day toj. Mais nag bu dee bi mu côté ci kurusam la, mi ngi mel sa portable bi rek, code bi ñu ci def sa moo joxoon tey pour mu tëj téléphone problème la. C'est la wax bi. Kon rekki mbër ci gàllaaj ñaari façon yooyu moo ci am. Waaw, bu dee man li ma ci xam, nit booy xool xal li nga xam, man ñaar yooyu laa ci xam. Waaw.
Mais Tapha Tine mi nga gis si ñetti combat yu mujj yu mujjee bëre, digganteem ak Boy Niang, digganteem ak Bombardier, barki Demba Ndiaye, digganteem ak Eumeu Sène, Tapha Tine moom ci li muy indi ci wàllum gàllaaj, loolu noo ko gisee?
Waaw, naa la wax nag tey loo xamante ni lu jafe xam ci làmb la. Mbër judduwaayam day feeñ. Day feeñ ci moom. Boo tegee ñaari mbër, ki juddoo si jéeri ak ki juddoo si ndox, ki juddoo si ndox moo gën a neex a ngemm ki juddoo si jéeri bi. Waaw, ki juddoo fi bëri ay garab moo gën a neex a ngemm ki nga xam ne fi mu juddoo du ay garab yu bari. Bawal bëriwul garab, seen suuf daa nooy. Moo tax mbër ngemb fa dëgg të dafay xaw a jafe budul sëriñ bi la yor ñeme sacrifier boppam ci yow, ñeme jël ay risque ci yow. Kon ngemb ki dëkk ci ndox wala fu bëri ay garab moo gën a yomb. Waaw, Tapha Tine waxuma amul sëriñ, am na ko. Ndax mbër yi kuy bëree ku ne am nga sëriñ. Waaye est-ce que lim soxla woo ci làmb, sëriñ ñu ko ñaanal mën nañ lool ci làmb? Waaw, parce que li muy am machine yoo xam ne dafa doon daan jël dafa bëri. Seetlu wax ji bu baax. Tapha Tine taayam ak point warul mën a bëri mbër machine dafa war daan gàng ba nga jaaxal mu dem bàyyi la fa. Te ñaata machine la am yoo xam ne sans verdict lay doon, ñu jox ko victoire bi, mais ne ko daf la daan. Bari na rek. Tapha Tine bañ koy suivre yàgg na. Ñun bépp mbër mbapat ba léegi ñu ngi koy seetaan. Waaw kay, loolu la. Waaw.
Te combat ak Balla Gaye 2, combat boobu mystique mën na cee feeñ?
Waaw, mystique moom mën na feeñ. Waaw, mystique mën naa feeñ, mystique mën naa bañ a feeñ. Ndax làmb la rek. Te làmb di toll foo xamante ni capacité maraay mooy dox ci biir géew bi. Xam nga tey mbër am na noo koy jekkoo. Bu fekkee yow mbër ñi la indi xam nañ làmb, combat bi waroo koo gaawal. Waaw, boroy miskil boo ko jàppee ci ay takk, nu combat bi gën a yàggee mu gën a lâche. Bu gaawee da koy arrangé moom. Tam na mbër boo xam ne soo ko jàppee dañ naan la da nga koy nëbbu jàpp bi, noo xëtëb ci kawam muy sikki sàkk jàpp na la wala jàpp la. Am na boo xam ne boo ko jàppee naan téye sa bopp, te dañ la jeeku. Kon ñaari conseil ñu am ci làmb. Mais ñi xam làmb dëgg nag, ba jàppee sa bañ naan doxal ci kawam, bul ko may mu naan jàpp naa ko, da nga koy nax. Bu dee ku xamul làmb naan la ba bisu téye sa bopp parce que tey nekkuloo fi. Ko defee da ngay ñàkk, parce que nu mu gën a yàggee da ngay gën a lase, ndax muscle yi day dimbale takk. Maanaam buñ la takkee, muscle yi day tax takk bi du gaaw a feeñ. Bu dul nga takkante ba ñaq, boo ñaqee rek da ngay jeex takk. Waaw, kon mbër boo ko jekko yow, bul ko jëlee, da nga koy bàyyi mu bëree si moom, nga jël temps bi. Noo ko gën a rayee mu gën a lâché. Waaw.
Mais loolu xam-xam, loolu est-ce que ñi nga xam bëri na bëri?
Ah waaw, amaana ñu ko xam, parce que xam-xam moom dafa yaatu. Moo tax mbër boo ko jekkoo dëgg, ñi xam laam naan la bul toog, del dox.
Bul dox.
Del dox, bul toog, parce que boo toogee day gën a métti. Mais tant que yaa ngi dox, takk yi doo ko sentir, parce que muscle yi moo lay dimbale. Waaw, moo tax combat boobu sëriñ mën na feeñ, sëriñ mën na bañ a feeñ, ça dépend ci ñii ngemb ñaari mbër ñoom ban capacité la ñu am ci làmb. Ndax sëriñ yu bëri ay dañoo bëri ay capacité, bokkuñu capacité. Waaw.
Mais làmb ji su gis-gis jël dina ci am de ah.
Sama gis-gis.
Waaw.
Ah waaw, pour man warul am match nul. Waaw, ndax Balla Gaye li muy bëree, su la songee moom làmb gi da nga koy daan wala mu daan la. Waaw, te Balla Gaye mosuma gis mu taxaw mbër am match nul. Tapha Tine am na ko nag, mais gisuguma ko ci Balla Gaye. Balla Gaye mu gëm a dina bëree match nul ci làmb. Non, gëwma loolu, waxuma du am, mais gëwma loolu. Waaw, parce que moom gaynde la te ndaanaan la. Waaw.
Mi ngi noonu. Balaa may jeexal, tey fi réew mi toll, ñu ngi ci Coupe d'Afrique, da ngay yëngu ci wàllum football wala?
Waaw, football de dinaa si yëngu. Mais nag laaj nga ma lu jafe nag.
Football.
Waaw.
Yombul kon.
Non, football yombul.
Kon liggéey ci làmb moo gën a yomb liggéey ci football.
Benn yombu ci. Liggéey ci làmb yombul. Liggéey ci football yombul. Maanaam dina yomb ci li ngay def yow. Waaye du yomb ci ñi ngi ko seqal. Ndax tey mbër bi maanaam 15 semaine, équipe bi am 15 semaine. Mais yow li ngay wax mooy dëgg te mën nañ ko xeeb. Mën nañ jàpp ne kañ fekk Guinée Bissau wala Mali, lu mu wax rek dëgg la. Alors que yow yaa gis buntu làmb ji, wala yaa gis buntu match bi. Léeg-léeg nga ne match bi nii seen couleur tey nangam la. Ñu bàyyi couleur ba uti beneen couleur, ñu daan leen, ñu gañe leen. Kon xam nga jafe na ci yow parce que yow li nga liggéey xam nga ko, boo wax sa couleur ñu dindi ko def beneen couleur bu la neex. Mbër tim noonu la, da ngay préparer mbër ba ci biir géew, beneen sëriñ ñu sans esprit ñu daan ko. Te yow la nga wax mooy làmb ju leer ji. Waaw, lii ñaari benn yombu ci. Waaw.
Tey noo gisee équipe bi? Ñu ngi jëm seen troisième match de. Def nañ ñaari.
Li ma ciy wax daal mooy sëriñ si nañ téye seen làmbañ.
Sëriñ si. Waaw. Waaw, gars yi dañuy génn naan nañ def lii rek.
Xaaral rek. Sénégal bu seen yëpp noppee, ñëwee liggéey pour équipe bi am ndam, indi coupe bi, mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Waaw. Waaye nag yow mi xamul dara, boo waxee ne ki xam dara moo la yàqal li nga wax.
Waaw, mooy contre sa wax.
Kon ñoom ñëpp si média yi nañu noppi te xam ne Sénégal manqué wuñ dara.
Lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi parce que su gàmmoo amee, fan la nit ñi jëm ci Sénégal? Ba Guinée, ba États-Unis, France, bu màggal ñëwee.
Waaw, Touba.
Porokhane ñaata avion ñooy wàcc? Kon Sénégal lu fi nekkul amul. Kon ñu wax ci média yi naan équipe bi na saraxe lii, na def li, defal ko sa bopp te nga noppi. Jeex na. Équipe bi maa ko yor du dëgg, équipe bi ko yor du wax. Am na kersa ne équipe bi maa ko yor. Parce que jox nañu équipe bi respect, jox nañu koy sans respect. Kon ñii wax ci média yi, bu équipe bi ñàkkee, ñoom ñoo ñàkk, ñoo yàqal équipe bi. Waaw, loolu la. Parce que tamit du ma nangu man liggéey ba mu ñor nga wax, boo liggéey ñu yaakaar ne yow la. Du ma ko nangu. Sama morom du ko nangu. Kon nañu noppi. Bu ñu noppee rek Sénégal lu ne mën na koy am. Waaw.
Mais tey li nga tëdd maanaam xool ko gis ko ci équipe bi, am na loo ci gis wala lu ci war a génn ci ay sarax wala lu nga xam te bu ñu ko defee tey njort nga ne coupe bi dina ñëwaat fii Sénégal?
Waaw, loolu moom du ma ci wax lu bari. En tout cas maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Waaw, su ma gisee saraxam ma ko génnee te noppi, mais du ma ko wax ci média. Waaw, suñu war a gàññ yëpp du ma ko wax, may noppi kon ne samay ñaan. Sénégal ñoo ko bokk. Ku nekk da nga te suruqu ñaan. Kon bu bëri sa ñaan yow bàyyi yeneen ñaan yi. Loolu mooy yëfu maandu. Waaw, mu ngoog.
Ndax tey kilifa yi ëmb football bi, ku ci mel ni président ministre des sports muy Lat Diop, tey bu ñu la contacté woon, bu ñu la jël yóbbu la pour nga jàppale équipe bi, pare nga wala?
Waaw, sama réew jaral na ma lépp loolu sax. Waaw, sama réew am gis seen drapeau jóg ci kaw ñu am coupe. Waaw, jaral na ma lépp lool kay. Waaw, jaral na ma lépp lool.
Te am nga yaqin ne kat bu ñu la contacté woon yóbbu la foofee ca Coupe d'Afrique bi, di nga indi coupe bi?
Waaw, loolu ci loxol Yàlla nekk. Andi coupe ci loxol Yàlla nekk. Mais du ma leen wax ñoom lu ñu tegu seen bët. Du ma wax tamit lu ma mënul. Bala maa jóg may wax ne man côté bii laa mënee, buñ nangu ma defal ñoom ci côté boobu. Waaw, mais du ma ne damay dem andi coupe bi.
Waaw, mais loolu wax lu nga xam tamit lu amul.
Non, non, li ñu may fay jarul ma lool. Man moo xam dama Seexu Tijaan, daw ma dara ci àdduna bi. Man moo xam dama Seexu Tijaan laa. Sama taay bi lu lañ may defal. Kon li may nit di fay pour ma liggéeyal ko, fen jarul ma ko.
Suba ñaata bii mooy am?
Waaw, loolu moom xaw ma ko moom.
Mais dinañ gagné rek.
Ah, ñu ngi koy ñaan Yàlla de.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Waaw.
Baye, kontaan naa ci yow. Loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Ah waaw, pour man de laaj nga yëpp de. Parce que laaj nga sport. Sport mooy fi tax a toog. Dugg nga ci football, dugg nga ci làmb. Waaw, xanaa di la ñaan Yàlla site bi jëm ci kanam. Waaw, di la ñaan Yàlla tamit Yàlla musal la. Ndax fii ku muccul mënoo taxawal dara nag. Kon ñu ngi la ñaan Yàlla, Yàlla musal la. Di ñaan Yàlla tamit say mbir jóg ci kaw. Di sant Mor, di ko gërëm. Waaw, borom baax la.
Mor kenn du moom.
Waaw, yàgg nag moom trop. Waaw, ma ngoog. Di ñaanal tim suma ay dëkkandoo yëpp. Fi ma dëkk nii ay lébu lañ, ñu baax lañ. Bi mooy Mbengeen. Di ñaanal tim soxna si defaral ñu fi ba ñu toog fi. Mooy soxna Nday Kenn Sàmb, ku baax la. Ñaanal borom këram Baye Sall Mbeng, ñu baax lañ. Boo ñëwee da ngay fekk ne da ngay foog ne man du ma locataire, da nga yaakaar ne man ci kër gi laa dëkk. Nit ñu yaatu lañ, ñu baax lañ, te ñu nangoo sonn ci man lañu nag. Waaw, boo ñëwee daal soo xamul naan man fii laa juddoo, fii laa yaroo. Amaguma fi un an nag, amaguma fi 2 ans nag pourtant. Ma fi dëkkee léegi yàggul, mais ñoom ñu baax lañ daal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Moom macha Allah, ok. Ñoo ko bokk, waaw, incha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.